Instant bi nag boo xoolee ki nga xam ne moom moo di yaayu Mariama, moom mère bi, kenn ku nekk mi ngi défendre li nga xam ne moom moo di intérêt, parce que su ngeen xoolee ki nga xam ne moom moo di yaayu Mariama, moom li ko soxal mooy Mariama ba nga xam ne moom jurut, moom kooku nekkul yaayam carrément. Waaye kee nag soo xoolee moom intérêt mooy mu jot ci li nga xam ne kon moom moo di alal ji yi nga xam ne dañ koy yónni ngir mu récupérer ko ba mën koo jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yónni, ndax ñooñu kat capable nañ def lu nekk nit pour mën a jot ci li nga xam ne kon nag moom moo di alal jooju. Moo tax actuellement kenn ku nekk dafay défendre li nga xam ne kon moom moo di intérêt am. Waaye itam ñu gis ki nga xam ne moom moo di Charles waajoon benn yoonu tukki, waaye ñu ci bëri jàpp nañ ni yoonu tukkeem boobu noonu mu waroon a dem ci gaal gi du mujjee antu, parce que depuis ba nga xamee ni kii moom kii di Charles mooy yëg na li nga xam ne moom mooy mariage Doudou ak ki nga xam ne moom moo di Juliette, la jàmm jeexoon, la génne woon xelam ci la nga xam ne moom moo ji gaal gi. Mais nag ñu bëri jàpp nañ ni ki nga xam ne kon nag moom moo di Charles attan na leen ak kar agressé leen, parce que gis ngeen épisode bi jàll si fin bi, gis ngeen Charles geste bi nga xam ne def na ko, dem taxaw ci yoon bi di xaar Doudou ak ki nga xam ne kon nag moom moo di Juliette jàll. Après mu jug fas yéene topp seen ginnaaw. Lan la war a def? Lu bëri ñooñ ñu bëri question boobu la ñuy demandé wu. Mais en tout cas daal li wér te wóor mooy ki nga xam ne moom moo di Charles mënul dara ci diggante ki nga xam ne moom moo di Doudou ak Juliette.